Ci Sénégalais yi xamuñu ndax làmb ju mag jiy tëgg kii ñuy wax Macky dana ca sëgg. Te looloo taxoon 23 juin am sens tàbbi ci taarix ba faw am itam solo. Xeetu xinimini yi lañ doon bañ. Constitution bu leer nañ boo xamante ne nii la muy tëral kenn du ci am xel yaar, rawatina ci wàllu ñaata mandat ak mandat bu nekk ñaata at lañ ciy def, mu leer ci bopp ñëpp. Waaye buñ la laajee nga ni du ma ni waaw, du ma ni déet, war nga ñoo jógoon 23 juin ñëpp ba ci yow ci sa bopp ma ca bokkoon. Démocratie bu tax ñuy wax démocratie dëgg-dëgg nag, loolu waru faa mën a am. Looloo tax itam ñëpp war a defaru ba ni jogg fi mu ne nii waaj. Te ñooñee di waaj, ku ci dem ba xam ne lii la tax a jóg, gëm nga ko, nga am yaqin ci ni amu ci lenn loo xamante ne nii war na la cee mën a tax a yokkat wala nga ciy dellu ginnaaw, nga bañ a xeeb sa bopp. La ngay ragal wala lay mën a jurum tiit ci yow, bañ a dem ba dellu loola ginnaaw, nga xalaat la nga xamante ne ni moom nga yaakaar ak moom nga bëgg a def, mu tax laa gën a jëm kanam. Ndax itam fa muy mujj, réew mu àndandoo di xeex loo xamante ne ni dafa jub, kenn mënut leen ay tey. Làmb ju mag jooju war a tëgg te kooku ñuy wax war na caa sëgg, moo war a doon làmbi ñëpp fi mu ne nii. Ndax la taxoon jaaduwul woon ca 23 juin 2011 mooy tax du jaaduwaatati ci beneen bis. Moo tax contrat Akilee beeg coowal foncier littoral beeg décret bi ci wàllu honoraria conseil économique ak politiciens yi nga xam ne dañuy transhumé di màngaan di ñëw ak yooyu yëpp baax na, waaye entraînement rek la war a doon. Xeex bu mag bi dëgg-dëgg mooy fexe ba ak lu mu mënti jar troisième mandat bañ fee am, ndax loola rek mooy tax ngëneeli démocratie wàllee ko jariñ ñu ñun.